Maaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fay di nuyu ñi bokk ci plateau bi yépp ak téléspectateur u Télé Futurs Médias. Dafa nekk benn problématique boo xam ni dafa jot ñi nga xam ni ñoom ñooy jàppale organisation de producteurs yi wala ñu ni baykat yi rek de façon globale, ñu daal di ci xalaat. Parce que nag dañu seetlu ni bi ñu amee indépendance ba léegi ni si, bu fekkente ni at bu nekk projet programme yu mel ni PADAER ak ay structures, institutions financières dañuy jël ay koppar ngir gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Naam, lu am solo la, waaye nag nañu fexe autonomiser leen. Parce que boo seetloo fii ci Tambacounda, ñu nu jàppee baykat yi gën a mag ba ki ci gën a tuuti, at bu ne di nga delluwaat ci institution financière ba, wala nga delluwaat ci PADAER, wala nga delluwaat en tout cas ci ñi nga xam ni ñoom ñoo lay jàppale ci wàllu jiw, ñoo lay jàppale ci wàllu matériel, moo xam matériel yu ñuy usine yi ak yu ndaw yi, ñoo lay jàppale ci wàllu tracteur et cetera. Loolu bu fekkente ni ci la ñu bëgg jaare pour yegg ci dund gu doy, mën na ne, waaye ki nga xam ni mooy baykat bi du mën demal boppam ëllëg. Loolu nag jot nañu ibbi ci taxaw seetlu. Taxaw seetlu boobu mooy yu demee ni PADAER ak yeneen yi nga xam ne effort yi ñu ngi koy def di encadrer privé bi, di leen jox financement, wala bu ñu leen soxlaalee 100 yi ñu jox leen 70 yi, 70%, di leen gunge ci wàllu ANCAR, di leen gunge ci yeneen kuréel yoo xam ni ay groupe de travail pluridisciplinaire yi fi nekk, GTP yi di la wax météo bi lii la nisër li war a am. Yooyu yëpp am na maanaa trop. Waaye nag mbay mi, bu ñu bëggee baykat yi ëllëg si biir ñu demal seen bopp, dafa jot ñu jox leen lu doy loo xam ni danañ ci liggéey ba bu ñu paree, bu ñu fayee ëllëg duñu xaar programme bi, ndaxte programme bi nag dafa am durée de vie, dafay jeex. Ëllëg si biir bu fekkente ni dañu xalaat ni dëwën dañuy delluwaat ca banque ba ngir am jiw, ngir am lu ñu liggéeyee, jàpp nañ ni dafa mel ni le mythe de Sisyphe, tour de Babel la ñu defoon démb la ñuy defaat tey, li ñuy defaat tey la ñuy nisër suba. Bu ñu bëggee jëm ci kanam, li ñuy duppee émergence, nañu xoolaat doxalin yi. Loolu daal mooy li nga xam ni la ñu tënk ci ginnaaw taxaw seetlu bi nga xam ne def nañ.